Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Déet waa axlulaahi, bu leen tontu kii di Imam Kanté. Soodu na Baay Laay te mëne suñu ko àtte. Xol ba la jiital te xel ba fàtte ne Limaamu lay liggéeyal. Jàppe leen ko ku xamagul, neexuta waat ndaxte xel ba ñëwagul, te ku ko gën a réer ci bilim réew amagul. Moo tax mu fàtte ne Limaamu lay liggéeyal. Mu ngi ñaan Nabil Mustapha seetsi ko, te bés bu nekk Baay Laay gane si ko, te naan ko mën a mën a, waaye ragal moo tax gisu ko. Moo tax xàmme wuloo Mustapha. Man xam naa ne yeneen bi rekk nga bëgg, waaye buur bee xarañ moom mi la ko nëbb, ndaxte ki nga weddi kookoo nekk ca dëgg. Moo tax xàmme wuloo Mustapha. Bàyyil xel ne jàng taxula xam, te liggéey it taxula am. Yàlla mooy ki am te xam, kon doylu ko ngir mu xamal la Baay Laay. Boroom xam-xam sax mën na mel ni mbaam bu gàddu ay téere. Waxu buur bi la ca suraat aljuma laa ko firee, ndaxte waxu Yàlla bu ñu jël di ko fowee moo waral dikkaatu Baay Laay. Zakat alalu Yàlla ji, génnee ko farata la ci jullit ñi. Ñàkk ko jëfee moo waral yokkute ñàkk gi, waral Yàlla farataal ko ci Imaam al Mahdi ngir jullit ñi. Rasulillahi rek moo sañ santaane li ni mel. Mu leer la ne la mu jàngale dëgg la, waaye bañ nga ndax na yaram ba mel. Te boo ko weddee ba dugg ca biir bàmmeel, daa xam ne Limaamu mooy rasulillahi. Ki liggéey war na weer bu nekk mu génnee azaka. Yow nga taxaw di ko weddi, moo taxi doo dégg jazaaka. Te ñi la ëpp baatin gëm ko te naan Baay Laay akasa. Kon nga war a teey ci mbiru Limaamu. Bu jàng téere taxoon a xam, kon Mustapha du nekk nabiru ummi yi. Moo tax ngeen di jaawale xam ak jàng yéen ulema yi. Ndéem looloo tax xàmmewu leen Limaamu. Wolof nee na ñi jàng ñooy jiite ñi jàngul, waaye dafa juum ndaxte Mustapha jàngul. Dafa waroon wax ne ñi xam ñooy jiite ña jàng, ndaxte jamono ji ñañu réeral mooy ña jàng. Ndéem looloo tax xàmmewu leen Limaamu. Imam Kanté, yéene wuñ la lu ñaaw, waaye làmmiñ moo raw paaka ba ñu ñaw. Bu xësee xotti worma deesatu ko mën a ñaw. Moo tax nga war a teey ci mbiru Baay Laay. Demal jàmmalaay gëstuwaat te bañ a bew di wedd te sañoo waat ne rasulillahi kat du ñëwaat. Moo tax nga war a teey ci mbiru Baay Laay. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim.